Tegtal bu ñañ kaw ña déggalam, xanaa yaa di làmpu xol bu lëndëm yërënkaloo di géddu bu rañaan ak buur ña tey jant buñ fesal waay ko mooy sab jeneer day sanku. Mbakke yow lañ nu tegtaloo Sëriñ Tuuba Mbakke, xanaa kokki gis nañ weeru ba dirin wu jëm ca kaw ba weer yëpp suuxee, yaa fi fekkoon te suuxuloo. Sëriñ Tuuba Mbakke, xanaa kokki gis nañ weeru ba dirin wu jëm ca kaw ba weer yëpp suuxee, yaa fi fekkoon te suuxuloo. Merum Luga seexul kay ba Seex Bamba dellu seey la seexal meram, seexal fa seen mbër ya santuloo ba tànkam tegee Ndar suuf sa bakkoona ak ñëwam ba sin jaww jaa gox yëpp yëg nañ na Ndar fuloo. Na ngeen laaj, na ngeen laaj, na ngeen laaj, na ngeen laaj diru bi saraaba seen gaynde gañ boyal waay ci kaw daam mu bañ ngir xam ne gar lañ ko songuloo. Bu merle amoon taw feex du mooy merle waa Tugal, du merloo Sëriñ Tuuba, du wax luñ ko jàppaloo. Def li nii nu màggal borom jumaa ji. Ndakaaro dalal Seex Bamba guddi mi di balaa fa subhaana rabbil xalqi waay néeg bañ ko tàbbiloo boyal nañ ci moom aw yëkk wi daan. Cheikh Ahmadou Bamba mi boyal nañ ci moom aw yëkk wi daan te bam tëbee taxul Bamba raf nag woowa Yàlla ko teggiloo Xaadimu Rasuulullaay. Yow yeesoo yónneen yowoon yaay yaay xar baax am nasaraan du jaggi say doom looloo wóor. Seetal nag ca lañ fexel daam nag wi naaw mes mentañ ba tey lañuy laaj moom fu mu teer. Gayndeek Ndar, gayndeek Ndar, gayndeek Ndar ga woon ci sera faf dim kuuy nooya nooya nooy ne am tulaa beer. Waaye Bambay góor ku yëg ne Bambay góor jógul sant Xaadim Rasuulullaay. Billaay Bambay góor nooya nooy ne am tulaa beer. Bambay góor jiwul ne jiwul ne jiwul ne jiwul ne gisul kemam daam kaw ak suuf te woon sax ñu laaj lu góor noor gis bay diir. Ay soldaar yu guddi meeteel ñoo dar daam seen xef rek xajul ci soldaar yooyu góor noor. Billahi góor noor du góor ndax amul noor xam ti leer. Seex Bamba di góor gu am noor Géej sëlmal toog def lawraat ya delluwaat yéeg ca bato ba. Lay góornoor ba ñu yóbboo jëmam ji wiir wiir teg ci biir bu ñu delsee ñu fekk muy xool. Lay góornoor ba ñu yóbboo jëmam ji wiir wiir teg ci biir ba ñu delsee ñu fekk daam toog. Lay góornoor ba ñu duyree fetal ca kaw daam soqee ndawaay tëf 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 ba dal tamuy xool. Lay góornoor Cheikh Ahmadou Bamba fajar lañ ko woo baarim gawoon Jolof te jébbal ko ndaamal daaro. Mbooloo ma day koy dar musa fa aw nu laay aw nu laay aw nu laay rambal ko dal di wéy wéy ci jéewal la féeroog noon ya rinkum ni ñoñ Badar. Badar jàngi ànd ak moom keroog ende jeewale la bur naaguloo Ibliisu noonam ya moo ko fa rafiqi kitaabu laayi wal Mustafa nabi wa asaabuhu ñooñe la damande loon di wër mu dem Louga réew may mabbu muy saamanday yonen ñu dal koy dugal gal jeere waay foofee mu jàll Ndar li xew Ndar ci ay xar baax xajul faw ci xelim ku koy lim du jeexal mukk. Ay sunu waaji nan ko ber def leen niinu màggal borom jumaa ji bu leen laaj lu xew maa yomba am yeewu ci jéeri kay bu dee rey bu tabee géej ku koy suuru dootu wér. Sëriñ Bamba yaa am ndam am jaloore am manoore ki mboor ak ngir mu kenn mës la xàll far sa wet yëpp a mat yow Mbàkke maa ngi woo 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 genn wet li lee tax nga jokkoog Yàlla ak Mustafa ak Badar ku dul yow di sablar waaju xaaraan si am ndawal te yaay dann bi jam wépp rab tarañee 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 wépp xur tey dann bi daane jow falfara ndaxam ku ñu tuuxu jël say ruuxu suukar sa paani njar lu waay mos lu dul Seex Bamba lancam ba am kuruj Sëriñ Bamba ab lancam amul cuq bay cuute. Jërëjëf jëf. Noo ngi